Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital sunu kàddu ci ñaanal Mawlaana Cheikh Mahamadul Muntaqa Mbakke, Yàlla yàggal ko fi lool te yokk ko wér ba mu àggale naal yi mu sumb yépp, ba naalaat yeneen naal àggale ko ànd ko taalibe yi. Noonu la ñuy ñaanalee mboolem kilifay diine yi nekk ci Sénégal ak ci bitim réew yépp. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdul Ahad Mbakke Gaynde Fatma bi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, ñu di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal moom itam sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene yi mu am yépp mu def ko nu kawe njortam te ànd ko taalibe yépp. Ñu ngi nuyu mbokkam yooyu toog fi wetam ñoom ñëpp, ñu ngi leen di ziyaar. Ñu ngi nuyu bu baax itam soxna Jaara ak mboolem ñi mu àndal ñëpp ci jotaay bi. Di nuyu bu baax waa daaira bi, buñ tuddee jëwriñ rek sëñ Yanqooba ak sëñ Mahmadan Njaay mu yóbbaale ñëpp. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax bu baax a baax. Ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi rek, ñuy sant Yàlla bu baax mi ñu tawféexal ñu teewoon fii daaw, ren itam Yàlla suturaal ñu dimbali ñu ba ñu teewaat fi ci ngëneelam ak mbaaxam. Di ñaan Yàlla mu tawféexal ñu ñu fekke ko at yu bare bare bari te ànd ak wér ak xéwal. Kon ni mu ko waxee rek, mi ngi guddi, ñu njëkkante ak waxtu wi. Tey nag ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi ci bi muy tàmbali rek, guddi gàmm gi ren dafa yéeme lool ndax dafa dëppoo ak na mu doonee woon ca ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gane jamono. Loolu moo tax ñu ne duñ tànn mukk benn thème di ko waxtaane lu dul ay jaar-jaaram moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak ay melokaanam. Waaye nag gannaaw ñun amuñ suñ lépp suñ Tuubaa rek la, ñu ne duñ jéggaani dara ci li ñuy wax ci moom sallallahu alayhi wa sallam, lépp ci biir mbindum Serigne Touba lañ koy génnee, wane Sëñ Touba radiyallahu anhu ni mu jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu wanee histoire am, waaye ni mu wanee ay melokaanam. Mu wuute lool nag ak boroom xam-xam yu ko jiitu woon ak sax yi nga xam ne dañoo ñëw ci ginnaawam, ñoom niñ jàngatee dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma waxee wuute gi nag, du wuute ci wàllu xew-xew yi ñuy nettali mbaa melokaan yi ñuy wax ci moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñi ngi wuute ci anam gi mu koy defee. Ndax Sëñ Tuubaa moom dafa fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk goo xam ne kenn xamul fu mu yem, fonk goo xam ne mënee su koo misaal. Moo tax moom bi muy jàngale histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay melokaanam, daf cee sàmmonteeg ay teggin lool. Bu ñu seetee boroom xam-xam yi ko jiitu ak sax ñi ñëw ginnaawam, ñu bari bu ñuy jàngat dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy nettaliwaale, rawatina bu ñuy wax ci ak juddoom danañ cey nettali ak nàmpam, raamam yu baree bari yoo xam ne danañ koy nettali. Waaye Sëriñ Tuubaa ci wormaam moom yooyu yëpp du ko tudd. Mu wax ci njëlbeenam ne tafiqtu unaadil Mustafa zaata addubin wa qad zahzaha al a'daa ahla tajannubi. Tagg gi may tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak wane gi may wane ay melokaanam ak ay jaar-jaaram, dama ci ànd ak teggin gu mat sëkk. Loolu moo tax yu baree bare ci ay détails moom du ci dugg. Am na sax genn xasiidaam goo xam ne ba mu koy tàmbali loolu la tàmbalee, muy xasiid ak limaahin bashirin. Mu ne limaahin bashirin saana kulli maa ra'yi madixi maa al aadaabi wal ilmi wassaayi xilaami alayha daynu madxin li sayidin ataana bi quranin xakimin min al waayi. Mu wane ne man tagg gi may tagg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak wane gi may wane ay jaar-jaaram, dama koy def ànd ci ak teggin gu mat sëkk. Loolu moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee di wane Taarixu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw rek tàmbalee ci guddi gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la gane jamono. Bi muy wax ci guddi gi itam ñëwul rek tàmbalee dugg ci xew-xew yi, xew-xew bi ci boppam mooy gane ak jamonoom, waaye dafa ñëw wane sellu guddi gi, maanaam guddi gi li nekk ci guddi gi ci ay kéemaan. Mu tàmbali rek na laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tuhri zi taasumi. Wane ne guddi googu, guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono, guddik far sikk la, guddik far bàkkaar la, guddik laabu képp kuy borom bàkkaar, képp koo xam ne da nga amoon bàkkaar bu la sonal. Guddi gi Sëñ Tuubaa nee na guddi la goo xam ne ku ci bëgg a sell, bàkkaar boo doon def, boo ñaanee suñ borom te ànd ak yéene ak sell, suñ borom dana la ci musal. Loolu nag sëñ bi lim ñu ci bëgg a xamal mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg. Loolu moo tax dafa tàmbali rek wane xar baax yi nga xam ne xew na keroog ci guddi googu, muy ay mbir yu yéeme yoo xam ne dafay wane rek ne kii gën a jamono nii moo gën képp ku Yàlla bind, moo gën képp ku Yàlla mas a bind. Sëñ Tuubaa wane ne keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee jamono am na ay xar baax yu yéeme yu xew. Muy nettali ne xawat xawaariqa badat ani ruwaati thabatat ka misli naarinut fi at mahammi xaa in daqami wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami. Sëñ Tuubaa nee na keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gënee jamono ay mbir yu yéeme dafa xew. Mbir yooyu bokk na ci sawara woo xam ne waa Faris, maanaam waa Iran, dañ ko daan jaamu lu mat 1000 at, sawara soosu musta fay. Keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gënee jamono, sawara si dafa fay ba mel ne sax fii sawara mosu fee nekk, ngir tiit ak di wane tàmbalik jaamu dëgg, jaamu Yàlla ca dëgg-dëgg, di wane jeexiitu jaamu xërëm. Mu ne itam am na bëtu ndox, waa Iran ay bëti ndox yu bari sax lañ daan jaamu, waaye bët bi ñu daan saawata moo ci gënoon a siiw. Keroog itam bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gënee jamono, bëtu ndox boobu dafa ŋiis ba mel ne fi ndox mosu fee taa. Boo xoolee imam Busayri sax ni mu ko nettalee moom ci wax misaal melokaan wi dëgg, dane ndox mi ni mu ŋiisee dafa mel ne sax fi la sawara si nekkoon, sawara si itam ni mu fayee dafa mel ne ci place boobu la ndox mi nekkoon. Loolu xew na keroog bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane na jamono. Yemu ca, Sëñ Tuubaa nee na keroog bi yonent bi ganee jamono dañoo gis ci asamaan si lu mel ne ay biddiw yu ànd ak sawara di faq di dàq seytaane yi nga xam ne dañ daan ñëw ci asamaan si di déglu yi xew ngir ñëw di ko xibaar ci suuf. Keroog bi yonent bi ganee jamono dafa mel ne dafa ay biddiw yoo xam ne sawara lay doon, moo doon faq di dal seen kaw di leen dàq. Mooy la Sëñ Tuubaa di wax ne wakan qidaadi shuhubi tardan li ahli riyabi an sam'i axbaari nabi wa raja'u bi nadami turida fiha bin nujum an samawati rajim wa farra xaasiran yulim bi xisbihi da wakami. Mu ne keroog bi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam gënee jamono dañoo gis ak leer bu yéeme goo xam ne dafa jógee ci néeg bi mu gënee jamono sar jëm asamaan. Leer goo xam ne nee na kenn mës a gis xeetu leer gu mel noonu, leer nañ ba mel ne bëccëg. Nee na ñu gis ci biir leer googu ñi nekkoon ci Makka dañ doon jàkkaarloo pale ya nekk ca Rome. Nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayril xurumi. Keroog bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam gënee jamono, ñoom ñi nekk Makka leeraay gi mu indaale dañoo nekk Makka di seen pale yi nekk Rome. Loolu di xar baax gu yéeme goo xam ne dafay wane dayo kii gane jamono kum doon. Yemu ca, buurub Iran bi ñu ko daan wax Kisra dafa tabaxoon ay palais yoo xam ne moo gënoon a yéeme ci àdduna, ndax ci jamono jooju moom moo nekkoon buur bi ëpp doole, wala boog ñi ko ëppoon doole ci àdduna ñu néew la. Keroog bu yonent bi gënee jamono, palem boobu daf caa am lu tolloog 10 balcon ak ñeent yoo xam ne dafa faq daanu ngir tiit. Ba ci Sëñ Tuubaa nee na lal bi nga xam ne moom la buur bi tëdd sax dafa tiit ba damm. Xatta sarirun kasara li ajli hawlin i'tara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi tàmbalee ci bi muy jàngat dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax guddi ga ak ya ca xew.
Bi mu ñëwee nag tàmbali di wane melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yonent bi ni mu mel, dafa njëkkee melokaan wi mu mel ci bind, maanaam ni ko Yàlla bindee, soog a ñëw ci jikko yi. Bi muy wax melokaanu bind bi, mi ngi tàmbalee ci bu ñu jëlee lu mel ne xasida ak jas bu fi muy waxee ne yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla bindee moo kawe mboolem mbindeef mu Yàlla mas a bind. Anam gi mu ko bindee ak façon gi mu ko bindee moom rek la ko bindee, bindeewu ko keneen. Mu tàmbali di wane melokaan bi, mu ne qad kaana za tawassuti fil qaddi jaali sututi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee ku digg doomu la woon ci taxawaay, maanaam nekkut nit ku ëpp. Loolu sax moom mooy tekki walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkul woon nit koo xam ne dafa ëpp, waaye nekkul woon itam nit ku tuuti, nekkul woon itam ku ñuul kukku, waaye nekkul woon itam ku xees pecc. Walam yakun bi aadami walam yakun mutahama. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam aw melokaanam ba tey nekkul woon koo xam ne ku guux ay lex la. Walam yakun mukalsama, nekkul itam ku rëy lool. Mu ne li gën a yéeme ci melokaani bind bi, mu ne mbooleem ku yonent bi alayhi salaatu wasalaam masa làngal di dox, su ngeen di dox moo lay sut ak noo mën a toll. Ki gën a njool bu ànd ak moom di dox moo koy sut, waaye ki gën a gàtt itam bu ànd ak moom di dox moo koy sut. Kaana yatuulu kulla man mashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yadxaku bi tabassumi. Mu ne mu wane itam melokaanu ak reeyam, maanaam muuñam. Mu ne sëriñ, mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam buy muuñ dafay mel ne boo gisee bëñ yi day mel ne ak melax, day mel ne melax bu mu lëndëm këriis, Yàlla ji jekki-jekki melax, leeraay googu nee na bu muuñee noonu lay mel. Yaftarru fi asnabtisaam kal barq. Mu ne wala sax mu mel ne tawub yuur boobu, maanaam taw boobu nga xam ne day wàcc mu nekk ay pepp ndox yu yam yu rafet weex. Mu ne léeg-léeg mën ngaa wax ne sax bu muuñee bëñ yi noonu lay mel. Mu ne su reexee nag, su muuñee noonu, nee na lum lëndëm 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 da ngay gis mu leer nañ. Wa daxkuhu yajlu salaam kasurujin fii sulami, day mel ne sax ab làmp boo taal. Mu ne xar kanamam itam nekkut xar kanam gu gudd, nekkut itam xar kanam gu gàtt, waaye nee na dafa mel ne lu kupp ndël, maanaam kaarewut waaye itam ronwut. Nee na ab weexaayam dafa jaxasoo ak xonqaay, maanaam weexut tàll waaye xonqut cur. Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam ku amoon bët la, waaye nee na ku am itam mbari bët yu rafet la, nee na yéen itam rafet lool. Wa huwa xamisun azharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi. Mu ne itam ku mat ab bind la, maanaam nee na ni ko Yàlla bindee cëram yépp dafa mat sëkk. Nee na bët yi boo koy xool la ca war a weex dafa weex tàll, la ca war a ñuul ñuul kukk, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye lam tëjee melokaanu bind bi moo yéeme. Mu ne wa huwa, boo ko doon tënk daal, wa huwa akmalul wara xalxan. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal mooy ki gën a mat ci mbindeef yi ci wàllu bind. Bi mu wéy di melal di wane melokaanam. Bi mu ñëwee nag ci jikko, comme jógee na ci melokaanu bind, mu ñëw di wane jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom itam mi ngi tàmbalee ci fi mu waxee wa huwa akmalul wara xalxan waxul xan, maanaam moo gën a mat ci bind waaye moo gën a mat tam ci jikko. Lii sëñ Tuubaa wax noonu yépp ci ay melokaan, sëñ Moussa Ka da koo tënk ci ñaari bayit yu gàtt moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Moussa Ka wax ne yonent bi gàttul, guddul, xeesuloon, ñuulul, yaram war a tax cëram ya mat sëkk, buy dox sut la Yàllaahu. Mu waxaat itam ne muuñam ga day saf melax wuy këf ci xiini marax, reexam nga gàcceel na lampub gaas Yàllaahu. Ngay gis mag ñi ni leen sëñ Tubaa yare woon ni mu yéeme. Li sëñ Tubaa di jàngale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ci làmmiñu arab, li muy bari bari ñoom mën nañ koo tekk ci làmmiñu wolof ci wayu yéeme yoo xam ne yu doy waar la. Kon bi ñëwee ci wàllu jikko ji, dafa tàmbali moom sëñ Tuubaa Xaadim Rasul di wane melokaanu yonent bi alayhi salaatu salaam ci jikko. Fi mu tàmbalee te mooy ahmaduna rahmatuna, xaamiduna nicmatuna, mahmuduna farxatuna, Wal juudu musri diyam. Mu ne ahmaduna, Ahmad mi, rahmatuna, mooy sunu yërmande. Ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaatu salaam yërmande la ci jaam ñi, ndax suñ borom moo ko yónni na ko inna arsalnaaka rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka rahmatan lil alamin. Waxaat ko feneen ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalisa al qalb lam faddu min hawlik. Ne ko yow de yonent bi alayhi salaatu salaam, yërmande ji ne ci yow moo waral jaam ñi ñëpp ñëw toog wër la nii. Bu fekkonte ne da ngaa nekk ku naqari deret mbaa ku tàng, mu ne nit ñi, jullit ñi duñ la wëree nii ñu la wëree, duñ la ñemee nii ñu la ñemee. Mu wax ne Xaamid mii sunu xéewal la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom nett na ci Alxuraan lu bari luy wane ne jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam xéewal la ci jaam ñi. Bokk na ci aaya bi suñ borom di waxee ne wadkuru id kuntumu aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana, di wane ne julli yéen kat bu njëkk da ngeen a nekkoon ay noon, war ngeen a sant Yàlla bu baax, fàttaliku xéewal gi mu leen defal, ndax kat da ngeen a noonoo woon. Ndax njëkk lislaam di ñëw, yonent bi loolu la fekkoon, maanaam képp ku mën sa moroom duma, nit ñi di lekk alali jàmbur ci ak tooñ, mboolem xeeti worma yi nga xam ne dañ ko war a sàmmal nit, muy ab deram mbaa alalam mbaa askanam, yooyu yëpp nit ñi faale wuñ ko woon. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee ci la woote ci yooyu yëpp ngir nit ñi kenn ku nekk sàmm sa wormay moroom. Kon loolu xéewal la gu mat sëkk goo xam ne amul dara lu koy nattable. Sëñ Tuubaa wax ne ahmadun xaamiduna ni'matuna, wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam sunu mbégte la. Li tax muy mbégte itam bari na ci Alxuraan luy wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day mbégte ci jaam ñi. Waaye dañ ciy jël rek aaya bi suñu borom di wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Kon wane mbégte, wane kontante ci jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu dafa war ci bépp jullit. Bu mu jógee foofu ci wane melokaan yi, mu daal di commencé dugg nag ci xeetu xarbaax yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom da ko defaloon, muy ay mu'jizaat ngir dëgëralee ko ab wooteem. Sëñ Tuubaa tàmbali di nettali ci mu'jizaat yooyu, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla defal na ko ci ay kéemaan loo xam ne mosu koo defal kenn ku ko jiitu woon te du ko defal kenn ku ko mujj itam. Mu tàmbali di lim kéemaan yooyu, mu ne ba ci njëkk mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan dox ci mbedd, doj yi di ko nuyu. Loolu sax wax nañu ne njëkk ñu di ko yónni la tàmbali, day dox ci mbedd yi, doj yi di ko wax assalaamu alayka ya rasulallah. Bokk na ci kéemaan yooyu doxloo gum daan doxloo ay garab. Wax nañ ne daana jub garab ngir bëgg caa kerloo wala bëgg caa am aajo jum cay soxla, garab gi dox ñëw jëm si ci moom. Loolu itam wax nañ ne njëkk ñu ko yónni sax daanañ gis lu mel noonu. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne minha salaamul xajari alayhi mashyu shajari. Waaye la gën a yéeme nag mooy lahun shiqaaqul qamari. Nee na bokk na ci kéemaan yi ko Yàlla defal mooy xaral ko weer wi. Loolu suñ borom subhaanahu wa taala nett na ko ci Alquran, iqtarabati saa wan shaqal xamar, nga xam ne borom bi ci boppam nettali na xeetu xew-xew xar baax boobu nga xam ne defaloon na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci kéemaan yi mu ko defaloon te Sëñ Tuubaa di ko nettali ci am mbindam, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci rëyub darajaam tax na bu daan dox niir yi dañuy dajaloo di ko keral, maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul dox ci naaj. Nee na itam ni mu daan gisee ci kanamam noonu yi lay gisee ci ginnaawam, maanaam boo nekkee ci kanamam ak boo nekkee ci ginnaawam ñooyam képp ci moom da lay gis. Buy nelaw itam nee na bët yi mooy gëmm nii rek, waaye xol bi moom ma ngay xoole. Bokk na ci kéemaan yooyu ko Yàlla defaloon, Sëñ Tuubaa di ko nettali ci Jazbul Xuluub, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci rëyub darajaam tax na bu masaana toog weñ yi duñ ko laal, duñ ko jege. Nee na duñ laal ay sëram, duñ laal aw yaramam. Bokk na ci li gën a yéeme ci kéemtaan yim nettali, mu ne dégg nañu ci ab loxoom mu tibb aw ñam, ñam wi di sabbal borom. Sumia tasbihu taam fi kaffi afdalil anam xitaabu zabyin bi kalaam mujizatul muhtaram. Mu ne yonente boobu alayhi salaatu wasalaam waqante naag ak kéwél, te loolu dañuy wax ne dafa am bis ab sàmm jàpp ak kéwél, yeew ko, tëdd di nelaw. Bi mu tëddee di nelaw, yonente bi alayhi salaatu wasalaam romb ko, mu ne ko yow yonente bi Yàlla bi, man day dama bëggoon nga xettali ma. Ne ko doj yële ngay seen Samay doom dañ faa nekk, dama génn di wut ma leen dundalee, sàmm bi jàpp ma yeew ma fii, dama bëggoon nag nga yeewi ma, ma dem nàmpal leen te ñëwaat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ndax su ma la yeewee da nga dem di nga ñëwaat? Mu ne ko waaw, soo ma yeewee dinaa dem nàmpal leen te ñëwaat. Mu yeewi ko, mu dem nàmpal doom yi ñëwaat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yeewaat ko, nes tuuti rek waa ji yeewu. Yonent bi ne ko dama lay ñaan, dama bëggoon nga bàyyi kéwél gii. Mu bàyyi ko mu dem. Bokk na ci kéemaan yi Sëriñ Tuubaa nettali waxloo gi mu waxloo woon mbëtt ma. Te loolu ni mu demee itam mooy dafa am bis am ku rëbb am mbëtt téye ko ci loxoom, dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko yow yonent bi Yàlla, ya ko yow Muhammad sax, mbëtt mii de su la gëmut duma la gëm. Yonent bi laaj ko ne ko waaye mbëtt mi su ma gëmee nga gëm ma? Mu ne ko waaw, bu la gëmee kay ma gëm la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj mbëtt mi ne ko yow kan mooy sa borom? Mbëtt mi ne ko Rabbul arsh, ki nga xam ne mooy borom aras, moom mbindeef yi yépp. Yonent bi ne ko man maay kan? Mu ne ko anta rasulu rabbil alamin, yow yaay yonent borom min buur mbindeef yépp. Ca la waaji waxee ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka Rasulullah. Bokk na ci kéemaan yooyu keroog bi nga xamee ne mi ngi gàddaay ànd ak Abu Bakr Siddiq jógee Makka jëm Madina, yéefar yi di leen topp, ñu dem ba yàgg ñu xam ne yéefar yi jege nañ leen lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax Abu Bakar nañ dugg ci xunt mi, ñu dugg ci ak xuntu garab. Biñ duggee ci xunt mi tuuti rek suñ borom yabal ab jargooñ mu ñëw rabbu buntu xunt mi, yabal itam am pitax mu ñëw di biiw ci li wër xunt mi. Wax nañ ne sax dafa nen ba pare sooga di wër foofu di biiw. Yéefar yi bi ñëwee ba agsi xool xunt mi, gis ni ko jargoñ bi ràbbee, xool nen yi, daal ne fii dey xel nanguwut ne yonent bi alayhi salaatu salaam fi la dugg, ndax lii moom lu yàgg yàgg la. Wax nañ ne sax am na ku ñàkk teggin, ñenn ñi nettali ne Abu Jahl la, bi benn waaye ne nañu dugg ci biir xunt mi, boo demee mi ngi ci biir. Mu ne leen waaye yéen xanaa da ngeen a dof, xunt mi nga xam ne jargoñ bi ràbbam bii mu ràbb xunt mi nga xam ne moo mag sax juddu Muhammad, noonu la ko waxee. Ñu daal di ne ah ñun daal nañ dem fii nekk fi dëppaat dem. Loolu lay Sëñ Tuubaa nett ne wal kaafiruuna qad ataw wa athara al maaxi qafaw wa minhu shay'an lam yaraw wa raja'u bi nadami. Kon loolu yi mooy li nga xam ne sëriñ bi junj na ko ci ay xawaari xam ay jaar-jaaram. Bi mu jógee foofu mu daal di ñëw ci ay xeexam, ñëw ci xare yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam def na ko. Mu tudd xare Badar, wane dayoo yonent bi alayhi salaatu salaam ci biir xeex bi. Mu ne qad xaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila zawi takabburi kal badri wasta anjumi. Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam ni mu jugee nekk ci biir sang sax saxaaba yi lay la melal noonu. Nee na nekk seen biir dox jëm ca ña nga xam ne ñooy boroomu rëylu ga, mooy yéefar yi. Mu ne yonent bi boo koy seet ci seen biir dafa mel ne ab jant wala weer wu nekk ci biir ay biddiw, ni muy ràññ ko, ni muy fësee. Nee na noonu la yonent bi alayhi salaatu salaam fësee ñu jëm ca guerre ba. Ba mu jógee foofu ci xeex bi mu nettali ci lu bari, jàll nag ci al Isra wal mi'raj, te mooy rañaan gi ko boroomam rañaane woon, mu dem ca boroomam, muy lu yéeme. Sëñ Tuubaa nettali ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam qad baata yuxriqu tibaaq fi leyli qaasida wifaaq wal anbiyaau bi ittifaaq laqawhu bi takarrum. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci guddi gi la rañaan asamaan yi, di xotti asamaan yi di yéeg. Nee na foofa ba mu rañaanee dajee na fa ak yonent yépp ci xasida miimi ya sax mi alqalbu minni fi zal yawmi qad salima. Foofu nettali na fa ne ba mu àggee ñoom ñëpp jiite na leen julli. Nee na yonent yëpp dajeek moom, wormaal ko, jox ko cëram, ndax xam nañ darajaam, xam nañu ki mu doon. Sëñ Tuubaa nee na biñ dajeek moom dañ koo wormaal, jiital ko. Nee na yamuñ ca ñoom ñëpp dañoo jël seen mbir jébbal ko ko, jébbalu ci moom. Nee na ñu ngi ànd ak nag toroxlu lool. Sëñ Tuubaa nee na li tax ñu toroxlu lool ci kanamam, xam nañu darajaam. Waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa azzamu li qadrihi almuhtarami. Sëñ Tuubaa ne dañoo toroxlu ndax dañoo xam darajaam. Tawaadau id arafu rutbatahu wa sharrafu liqaahu wa atarafu bil fadli wa taqaddum. Waaye li gën a yéeme mooy li ci sëñ bi teg. Sëñ bi nee na bi mu dajeeg yonente yooyu ba pare bañ teral ko teraanga jooju, mu jiite leen fa julli. Sëñ bi nee na nag yonente bi dafa jógee foofa nag Yéeg jëmaat ci bàyyi leen foofu, moom yéeg fu gën a kawe jëm ci boroomam. Fa gaaba anhum wartaqa fawqa alburaaqi lil liqaa xabibihi, fawqa alburaaqi lil liqaa xabibihi waxtaraqa xubbal ilaahi munami. Mu daal di jógee ci yonente yooyu, daal di jàll nag ci boroomam, dem ngir suñ borom jox ko julli yi nga xam ne moom la ñuy julli tey. Kon nii la sëriñ bi tënkee taarixu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, duggul ci détails yu bari yi nga xam ne boroom xam-xamu njëkk yi dañ ci daan dugg. Bu ñu xoolee lu mel ne nag xasiida ak mawaahibu, nga xam ne sëñ bi dafay tagg yonente bi taggu yéeme, jëfandikoo ci teggin gi ma doon wax ci njëlbeen gi. Te boo xoolee loolu dafay mel ne suñ borom subhaanahu wa taala moo ko njëkk a def, ndax yonent yi jiitu woon yonent bi yépp, Yàlla buy wax ak ñoom ci Alxuraan, buy waxanteeg ñoom, da ngay dégg mu ne yaa aadam, wa qul naa yaa aadam, wa qul naa yaa Ibrahim, wa naadaynaahu ya an yaa Ibrahima qad saddaqta ruya, qiila yaa nuux. Noonu lay waxee ak ñoom, kenn ku nekk day tudd sa tur ne la yow diw sàngam, moom Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye bi mu ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, amul fenn ci Alxuraan foo xam ne Yàlla day wax ak yonente bi naan ko yaa Muhammad, maanaam di tudd turam. Moom borom bi subhaanahu wa taala dafa wormaal yonent bi ba sax du tudd turam di waxanteeg moom. Waxtu wuy wax ak moom ci ay dàkkantal lay wax ak moom. Ñeenti yoon rek la tudd turam, te ñeenti yoon yooyu yépp dafay ñëw di xibaar ci tur ci jëmmi yonent bi mbir ngir di ko xam, di ko xamal nit ñi. Bokk na ci barab yooyu fi mu naan muhammadun rasulullahi wallazina maa, di wax ne Muhammad mii day yonent bi Yàlla la. Waaye yu weesu yooyu yépp su koy wax, suy wax ak moom dàkkantal la koy woowee, yaa ayyuha nabiyu, yaa ayyuha rasulu, noonu lay wax ak moom. Wala mu jëfandikoo ay damair, arsalnaaka rek, waaye du wax mukk yaa Muhammad, loolu amul ci Alxuraanul karim. Sëñ Tuubaa nag teggin googu ak worma googu suñ borom bi nga xam ne moo bind yonente bi, sàkk ko, gënal ko ci lépp lu mu bind, di doxaleeg moom ci teggin googu, Sëñ Tuubaa roy loolu, waaye def ci loo xam ne kenn mësu koo gis, te mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xasida, tagg wu yéeme, xasida gu gudd ba xasida gi jeex, tudd ci turam benn yoon, te saa bayit bu mu wax nga xam ne yoon jëmmi yonente bi lay waxal. Li ci gën a yéeme sax mooy bi muy tagg saxaabatul kiram sax da caa daa far dugalale leen ci biir teggin googu, tuddul sax seen tur. Bu ñu xoolee lu mel ne xasida ak mawaahibu, bi muy tàmbali xasida gi rek da ngay dégg mu ne daakal muniiru daakal bashiru lahu ushiru bi da sanaa'i, muy wax ne kooki nga xam ne mooy aji leeral ji, mooy ki ñëw di bégal jullit ñi ñi nangoo topp Yàlla. Mu ne kookee laay junj ci sama tagg yi, nga xam ne waxut sax ne kookee lay wax, waaye kookee lay junj ci sama tagg yi. Bi mu koy tagg itam noonu la wéyee, tudd turam benn yoon ngir war ma. Da ngay dégg mu naan zaakal mutaau zaaka shujaaw bihi yuraaw zawul ibaa'i, naan ka may waxal mooy ka ñuy topp, ka may waxal mooy jàmbaar ja. Continuer zaaka najiyu zaaka safiyu, noonu nag la koy wooyee, mooy ku baax ka, mooy ku sell ka. Zaaka alxasiibu mooy ku sell askan ka, zaaka nasiibu mooy ku sell askan ka, zaaka alxasiibu mooy ku sell ak njaboot. Noonu la koy continuer. Zaaka al ajibu mooy ku yéeme ka, noonu la koy continuer, waaye du tudd turam mukk. Waaye li gën a yéeme mooy bi mu demee ba yàgg mu ne samsu sumuusi rasu ruusi, wane ne yonente boobu mooy jantub jant yi, nga xam ne noonu la ko wooyee, tudd turam, waaye daa def yonente yépp ñuy ay jant te moom mooy seen jant. Wax ne itam defaat yonente yépp ñuy bopp, ne moom mooy seen bopp, moom rasu ruus. Waaye nag xayrul anis mooy ngën ji mbindéef lil awliyaa yi. Noonu la koy toppee, du ko bàyyi benn yoon, ci ay dàkkantal lay taggee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba xasida gi jeex tàkk. Bi mu ñëwee ci sahabatul kiram, mu tàmbalee ci xulafaa u rashidun, te mooy Aboubacar, Omar, Ousmane ak Aliyu. Bi mu leen tagg ci xasida googu itam yoon woowu rek la jaar, tuddul seen tur. Da ngay gis mu tàmbali ne bi muy wax Aboubacar Siddiq dafa wax ne alal atiqi baabi tariq. Bi mu koy ñaanal ngërëmal Yàlla dafa jëfandikoo ka nga xam ne ab goree laa kunu jaam la. Ku nekk xam ne ne Aboubacar ku amoon yërmande la, ku baax la woon, koo xam ne dañuy nettali sax histoire bi ci gën a siiw mooy Bilaal mi nga xam ne moo daan noddal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ñu ko jàppee jaam sonal ko lool, moom moo ko goreeloon, jënd ko ci ab sangam, goreel ko ngir Yàlla. Moo tax sëñ bi tagg ko ci alal atiqi baabi tariq axil wusuuxi kullu ridaay. Bi muy tagg Seydina Omar tam noonu la ko taggee, bi muy tagg Seydina Ali noonu la ko taggee. Waaye Seydina Ali dàkkantal bi mu ko jox dafa yéeme, alal qaribi laysil xurubi.
Bi mu koy ñaanal ngërëmal Yàlla, dafa ne Yàlla na Yàlla, Yàlla na gërëm jege ñaaleem ba. Ku ne xam na ne sahabatu xulafaa rashidun, Sayyidina Ali moo ci gën a jege yonent bi alayhi salaatu salaam ci mbokk, waaye mu tuddee ko gayndeg xeex yi, gayndeg xare yi. Te ku ne xam na njàmbaar gi nekkoon ci Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Kon Sëñ Tuubaa yi lii lépp lim ñu ci bëgg a xamal rek mooy kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam darajaam fi mu toll. Ci xasiida ak muqaddamaat du ma ci guddal, benn bay rek laa ciy wax wala ñaar ngir wane sëñ bi ni mu wanee melokaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ni mu jàngalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dayoom ak darajaam. Da ngay gis ci xasida googu mu ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbi an xayri rabbihi an xayri rabbihi mughayyabatun fal taqra an suratan najm. Mu wane ne maqaamay yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn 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 xamu ko. Mu ne soo ci bëggee xam tuuti da ngay dem rek nga jàng suratu najm, ndax ci suratu najm suñu borom dafa wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wane dayoo ak maqaama bu ko Yàlla defal. Ci lay nettalee ba mu ko rañaanee wax ne dem na ba jege boromam lu toll ne xocc ni muy jege xala, jege ko lool ba sës rëkk ci moom. Kon sëñ bi moom nii la defoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nii la ko wanee. Ci biir xasida googu ci lay waxee ne mazayaaka yaa kulli la dal kulli qad jalat walakinaha jallat an sha'ri wa nazmi. Wax ko ne ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam say may, foofu laay daaneele, say may dafa kawe lool. Moom sax ni mu woo yonent bi mooy yow sama lépp, mazayaaka yaa kulli, say may yow sama lépp. Mu ne ko feeñ na ñépp a ko gis, umput kenn, waaye nag say may dafa kawe, kenn mënu koo bind ci ay xasiida, kenn mënu koo bind ci ay way, kenn mënu koo bind ci ay wesar, ndax kenn xamut nu mu toll. Kon loolu day wane rek sëriñ bi fi mu teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dayoo bi mu ko jox ak fi mu ko tegoon ci nu mu ko toppee ak nu mu ko soppee. Loolu tax na li ko Yàlla defal defalu ko kenn, li ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defal defalu ko kenn. Ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa li mu am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn amu ko, kenn amu ko. Sëñ Tuubaa Yàlla dafa fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gënal ko ci lépp. Sëñ Tuubaa itam ñëw jël mbindeefi Yàlla yépp, seet leen, gis ni Yàlla def yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu def ko noonu, mooy mu gënal ko ci lépp. Tax na mu futtiku liggéeyal ko liggéey boo xam ne kenn mësu koo gis, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam fay ko ca fay goo xam ne kenn mësu koo gis. Sëñ Tuubaa nee na man xuztu xayaatan laa tura li xayri mu'jizatun baanat bi usni xayri. Mu ne man Sëñ Tuubaa làq naa dund goo xam ne kenn dootu gis ko am dund gu mel noonu, benn rekk la woon te Yàlla defal na ma ko. Nee na sama dund gi nag man Sëñ Tuubaa dafa bokk ci kéemaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kéemaan yi ma doon nettali léegi di wax ne yonent bi bokk na ci xar baax yi ko Yàlla defal, xar baax yooyu Sëñ Tuubaa nee na man Sëñ Tuubaa damaa bokk ci xar baax yooyu ko Yàlla defal. Moom loolu la wax, mu'jizatun baanat bi usni xayr. Waxaat itam ne man Sëñ Tuubaa xustu munan laysat tura li xayri fii abadin bi jaahi usni xayri. Man làq naa ay xéewal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoo xam ne kenn dootul gis ku làqati xéewal yu mel noonu. Loolu tax na mu di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba mujj xeetu tagg yi mu koy tagg suñ borom may ko muy toxale mbind moomu ci lawxul mahfuz. Looloo waral Sëñ Tuubaa Yàlla da koo musal ci juum ak njuumte. Loolu moom ci boppam sax da koo bindal boppam. Xam nga Yàlla doomu aadama yépp dañuy juum, loolu waxin la dañ koy wax, ñu ne doomu aadama yépp day doomu aadama ñéppay juum, loolu dëgg la. Waaye Yàlla ci kéemtaanam am na doomu aadama yu may duñ juum. Sëñ Tuubaa nag Yàlla da koo may du juum, loolu may Yàlla gum ko defal, te loolu da ko bind ci ay mbindam ne yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa baaqin kafaaniyal ida wal lahwa. Mu ne man Yàlla mi nga xam ne mooy aji des, bu lépp demee moom rekk fi des, moo ma fegal xata, maanaam njuumte. Njuumte moo da ko fegal njuumte. Njuumte moo xata bu ñu ko waxee ci arab mooy njuumte loo xam ne yow da ngaa defe ne dëgg la te du dëgg. Maanaam juum li nga juum ni da ngaa jàpp ne nii la te nekkul noonu. Mu ne Yàlla musal na ma ci loolu.
Waaye musal na ko sax ci saxu. Saxu mooy jamuj, maanaam dangaa juum ci loo xam ne yow xam nga ko, mel na ngay julli war a taaya daal di fàttee taaya, bi nga jógee nga fàttaliku ne taaya woo, kon yow xam nga ne dangaa juum, maanaam xam nga ne dangaa jamuj, waaye li nga def nii xam nga ko, xam nga ne dangaa juum. Nee na loolu sax Yàlla dama cee musal, musal na ci sama mbind la wax. Nee na Yàlla moom ma musal ci njuumte, moom ma musal nag ci ay noon ak caaxaan. Wax ne anqulu min lawxi ilaahi wal qalam xatti bila waswasatin wala zulam. Mu ne man sama mbind maa ngi koy toxalee ca lawxul mahfuz. Li ci gën a yéeme nag mooy wax gi mu wax ne kitaabati faaqat suyuqa tarbiya wa innaha faaqat suyuqa tarqiya. Mu ne sama mbind mii sax dafa kawe, maanaam waxuma la sëriñu maanaam yar, waaye mboolem sëriñ buy boo xam rek buy tarbiya, sama mbind mii moo kawe sëriñ boobu. Mu ne moo kawe suyuxu tarqiya yépp, waaye moo kawe suyuxu tarbiya yépp. Am na feneen foo xam ne sëñ bi daa wax ne lam ashu walam ansa walam aasi taala ilahi bi lamam. Mu ne man musuma juum, musuma fàtte, musuma mooy Yàlla lu ndaw a ndaw a ndaw, maanaam allamam mooy bakkaar yi gën a ndaw, yi gën a ñàkk solo, nga xam ne suñu borom da koy jéggal nit sax te du ko jéggal. Mu ne yooyu yépp musuma cee jaar. Kon Sëñ Tuubaa maanaam li mu ki mu doon dëgg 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 dëgg, damay wax ne dafay mel ne ñun ñi ñu wooyee murit sax ñoo gën a umpale Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ndax da ngay boo déggee lu baree bare ci li ñuy waxee ci yenn ci xew-xew yi, da ngay xam ne ñii ñu ci baree bari ñu ngi ay taalibeem lañu, bëgg nañu ko, naam gëm nañu ko, sopp nañ ko, waaye sori nañ koo xam lool. Ndax dafay am yoo xam ne boo ko déggee ci Sëñ Tuubaa, bu dee taalibe dëgg, maanaam yow doo ko jox sax yitte, doo ko jox yitte, ndax da ngay xam sa waay, da ngay xam sëñ bi ci boppam ki mu doon. Boo ko xamee day am wax yoo xam ne boo ko déggee rek doo ci sax commentaire, da ngay jàll, doo ko jox benn wàccuwaay. Waaw, doo ko jox benn wàccuwaay. Moom la Sëñ Abdou Lahad doon wax, Sëñ Tuubaa du ko ñuy xeexal, du ko ñuy xulool, noonu la mel. Kon du ma guddal, damay wàccee foofu sama kàddu rek di soññewaat ci taalibe yépp, ñu gën a fonk ak taalibe, gën a fonk li ñu am te mooy Cheikhuna Ahmad Bamba Xaadim Rasul, te xam ne Yàlla kim ñu jox kenn amu ko. Sëñ Fallu waxoon Sëñ Tuubaa suñu waa ji ñu am kenn amu ko, waaye loolu mooy li am, Sëñ Tuubaa mi ñu am kenn amu ko. Kon nag li ci des rek mooy ñun ñoo war a góorgóorlu bu baax, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Daanu gi nag bari na, xaabar xaabar gi bari na, waaye Sëñ Tuubaa moom lii tax a bokk ci moom dëgg, pas-pas lay doon bu sell, jaamu Yàlla gu wér, di dund ak murit bu baax. Ay waxi kase moom Sëñ Tuubaa du ci jàppee kenn. Loolu itam mat nay fàttali bu baax. Sëñ bi nag mën na lépp, képp kum nangul sa taalibe laa wax, kum nangul sa taalibe bu ëllëgee aljanna ñi fay jiitu ca nga bokk, ndax loolu moom moo ko wax, moo ne mbooleem ko aju ci man dana mucc àdduna ak àllaaxira. Waaye nag may fàttalee waxtu wu nekk ne aju ci Sëñ Tuubaa moo yombut. Wax nañ ne mag ñi am na bis ñuy waxtaane bayit yooyu Sëñ Tuubaa di wax ne képp ko aju ci man mucc nga, képp ko aju ci man texe nga, muy ay bayit yu bari. Ñu di ko waxtaane mu neex ci ñoom lool. Waaye wax nañ ne keroog Sëñ Amsatu Jaxate dafa ne man day Sëñ Tuubaa li mu wax lépp gëm naa ko, waaye li ma tiit kay mooy ndax murit boobu muy wax moom laa. Moo tax murit bu nekk war nay tëju di xool boppam, di seet digganteem ak Sëñ Tuubaa, ndax lim ne ak li Sëñ Tuubaa ne benn. Bariwaa na lool ku yab Sëñ Tuubaa, bariwaa na lool ku ëmpale Sëñ Tuubaa, bariwaa na lool koo dégg muy wax ci Sëñ Tuubaa wax yu juunuwul bay jur coow, ci ab groupe bu ndaw la sukkandiku di ko wax, ndax groupe booba ñoo amee melokaan ak comportement boo xam ne sagalut sëriñ bi ci seeni doxalin ak seeni waxin. Kon maa ngi fàttaliwaat taalibe yépp, kenn ku nekk gën a bàyyiwaat xel loolu, te xam ne Sëñ Tuubaa moom li mu digle mooy li Yàlla digle, li mu digle mooy li yonent bi digle, weesuwu ko. Nawaytu lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Loolu yi la waxoon, li yonent bi woote rek laa woote. Daana wax itam ne man day àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla soxorewu ma ko kenn, iñaanewu ma ko kenn, waaye man aw ma ko. Képp ku bëgg àjjana da ngay nangoo jaamu Yàlla.
Ku bëgg teraanga da ngay nangoo liggéey. Kon maa ngi fàttali loolu bu baax mbokk yëpp, di ñaanalaat Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi bu baax te wér, di ñaanal itam suñu kilifa bu baax gi muy Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di sàkku ci mbooloo mi yëpp itam ñu ñaanal ko lool mu yàgg fi, ndax yàggam fi sunu njariñ, sunu njariñ la, sunu njariñ rekk la. Moom foo ko fekk ak yëngoom ak dalam lépp ci luy taaral lislaam, luy yokk lislaam, luy yokk yoonu murid rekk la. Waxtu wu nekk mi ngi sonn ci xale yi, xale yi yoon wi jàng, xale yi gone yi jàng dañu réer, ndax xam na ne Sëñ Tuubaa loolu rek ko ñoroon, mooy xale yi jàng, yoon wi jàng, ndax buñ jàngee rek lépp dana réglé wu. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal bu baax, di sàkku ci mbooloom yéen ñëpp ngeen ñaanal ko. Ñun ñii de yoon wii ñu jaar lépp lu ñu xam rek ginnaaw Yàlla moom mii la, moo ñu teete ci xam-xam, moo ñu teete ci yoonu xam-xam, sonn ci lool suñu njàng itam, di ñu jubbanti, di ñu dimbale waxtu wu nekk buñ naree yokkat mu wax ak ñun ba tey jii rëccu wuñ ko. Te man mii ñi gën a tuuti laa ci ñim defal lool, man xam ñu maa ci gën a tuuti ci ñi nga xam ne teete na leen ba ñu xam lañu war a xam lépp. Kon sëriñ la boo xam ne la Sëñ Tuubaa digle woon rekk ca la nekk, te mooy yar nit ñi ci xam-xam, nekk ci àll bi di bay, yori daara ci àll bi ñu jàngale alquran, def fii daara itam mbooleem ñi nekk ci koñ bi di fi ñëw di jàng ci xam-xam. Sëñ Tuubaa weesu wutoon lii, te moom ci loolu rek la nekk. Kon nag sëñ bi ñu ngi lay ñaanal bu baax, suñ borom yokk la kattan, yokk la wér, yokk sa barke, ba li nga naal fas yéene ko liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp nga def ko ba mu àgg na nga ko bëggee, te lépp ànd ak jàmm ak mucc, barke Xaadim Rasul. Maa ngi wàccee foofu sama kàddu, di nuyu bu baax sëñ Mbay Ngom Rijal, di suñu kilifa, di boroom xam-xam bu mag, ma fàtte woon bi may tàmbali ci nuyu ko. Maa ngi koy ziar bu baax, di santaat bu baax a baax mbokk yi yépp ci yi teew ci jotaay bi, di wax ne in uridu illa al islaaha mastataat wa ma tawfiqi illa billahi wa alayhi tawakkaltu wa alayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.